D'abord ci li nga xamante ni moom moo di nomination ku mel ni Mimi Touré, parce que léegi-léegi bi ngay wax, da nga wax ba rappeler li nga xamante ni moo di mort yi fi amoon. Ku mel ni Abdou Bara Dolly, ma dégg ko dem mu ne Mimi Touré dafa bokkoon ci système boobu nga xamante ni yooyu la mort ci seen régime la amee woon. Mu jàpp ni kon ku mel ni Mimi Touré, balaa ko président Bassirou Diomaye Faye doon tabb di ko def ay haut représentant du président de la République, jàpp na ni tey jii war nañu war a mun a leeral yooyu li mbir ba noppi. Yow, ban gis-gis nga ci am par rapport ak nomination?
Sant, gërëm, ni ko Wolof yi di waxee, sant Yàlla subhaanahu wa taala, parce que man su ma lay wax dëgg rek, Penda, nomination boobu xawoon naa ci tiit. Xaw lu ma ci tiitaloon? Yeex gi mu yeex a am, yeex gi mu yeex a am. Xam nga, man dama gëmul diw fee la bokkoon démb. Waaw, nu mu fa bokkee woon? Ndax dafa lubal alal. Bu ñu xoolee, man d'accord naa ni bu ñu xoolee gis ne Mimi Touré fa mu nekkoon dafa luubal alal, mais su boobaa ku ko fal yaa ñu tooñ, parce que dafa luubal alal. Mais fa mu nekkoon dafa nekkoon dignement di servir réew mi. Léeg-léeg nag mu yor jikkoy opposant, mënul ñàkk, parce que politique moo tëddee noonu. Mais liñ ko fi toroxal, kuy jigéen bu ñu falee Mimi Touré da nga war a tàccu, jubilé. Mimi Touré indi wuñ ko, dëj ko ci Assemblée nationale mu toog. Waxuma sax ay nomination yi jaar gauche ak droite ak galgal yi ci biir, lu mu fi déggul amul. Ñu indi ko assemblée, toroxal ko biir assemblée, di ko yónnee message ak di ko woo téléphone naan ko nekkatoo suñu candidat, diw la ñu choisir. Xëy xëy nangu poste député mi, mu ne leen jël leen lépp, ma des ak Yàlla, rangé wu nag ci xeex bi. Mais xeex bi moom dafa commencé di xeex, delluwaat ca basam, delluwaat ci partem, ba Yàlla dogal nag mu gis benn coalition, coalition boobu arrangé ko, ñi mu nekk mu arrangé leen, mu xeex ci coalition bi, wane ci boppam nag. Waaw, bu ñu demee ba coalition boobu falu, xam nga lu ma bëggoon a dégg, Penda? Mooy est-ce que elle est compétente ou elle n'est pas, amul ko, am na compétence wala amul compétence? Man loolu laa bëggoon a dégg. Jub na wala jubul? Liggéeykat la wala du liggéeykat?
Yow, boo ci gis?
Bu ma ci gis, man gis naa ni liggéeykat la.
Kon nomination bi lu war la?
Ndax nomination bi war na? Bu war woon, président Diomaye du ko def.
D'accord.
Du ko mës a def. Yelloo na poste bi, parce que ba wax jotee wax na, wëlbatiku nag ne wax loo xamante ni kenn mësu ko wax. Ndax am na loo xamante ni bu fekkoon ne dafa nekk ci moom, dana ko rusaale wanaasu ko. Mais moo njëkk a déclaré ne day def pétition. Pétition bi lan la woon? Pour ñu jëli Macky Sall.
D'accord.
Parce que képp kuñ fi wax ci lu bon, Penda, xool ma ci bët.
Oui.
Daf ni nañu jëli Macky Sall. Gis nga, bu fekkoon ni moom am na lu ñuy nëbbu ci jubadi, du ne nañ jëli Macky Sall, parce que su boobaa Macky Sall xam na ko te dana ko xaawi suturaam ci kanamu ñëpp. Mais daf ni mbon mbon mi Macky Sall ko jiite, nañ dem jëli ko.
D'accord.
Léegi kay kooku kay dañ ko war a sant, gërëm ko. Te xam ni mu ngi ci yoon wi, ah.
Lu toll ci Lu toll ci 25 membres.
Félicitations Mimi. Sa imam Khalifa Babacar Ndiaye moo lay félicité bu baax a baax, di la encouragé. Waaw, li gaañu naan boo vent, xaw ma nuñ ko waxee teg yooyu. Maa ngi lay félicité baax, jigéen ju mën góor nga.
D'accord. 25 membres ci Taxawu Sénégal démb dañoo démissionné. Bi ñu démissionné nag, ñoom nee nañ dañoo fas yéene amal li nga xamante ni moo di seen propre parti wala mouvement. Ci lu ñu mel ne am na ñu ci lim de, xam naa ci daal Ngoné Dianka.
Xam nga ci
Ngoné Dianka moo xam naa ko ak Mat Codé mi nga xamante ni moom moo géré woon cellule de communication bi. Mais ginnaaw loolu nag.
Cellule de communication ba.
Bu Taxawu Sénégal.
Déedéet, cellule su ma juumul Ngoné la.
Déedéet, Ngoné mu ngi ci, Mat Codé tamit mu ngi ci.
Je connais pas, man miinu ma Mat Codé.
Voilà, Mat Codé moo daan ëpp lu mu daan def plateau yi sax, plateau télé yi. Donc ci ginnaaw loolee nag, am communiqué bi nga xamante ni dafa jógee ci Taxawu Sénégal. Taxawu Sénégal prend acte de la démission de certains de ses membres, tout en regrettant leur départ. CAPS Taxawu Sénégal tient à féliciter chaleureusement tous les cadres qui continuent de défendre avec la force de leurs convictions les valeurs portées par Taxawu Sénégal. Taxawu Sénégal réitère son ancrage dans Taxawu Sénégal. Donc ñoom daal, en gros, sant nañu ñi nga xamante ni ànd nañu ak ñoom depuis lors ba noppi itam daal di quitté. Waaye daal fi ñuy Daanale moo di daal nee nañu ñi ngi informer l'opinion que le processus d'évaluation de l'élection présidentielle de mars 2024, engagé dans une démarche inclusive impliquant toutes les instances, vient d'arriver à son terme. À ce jour, aucune rencontre ni aucun rapprochement avec un autre parti politique n'ont été évoqués par les instances de Taxawu Sénégal. Xam nga, fan yee passé dafa am ñu doon wax naan waa Taxawu jamono jile am na yeneen nit yuñ dajale, yeneen parti, yeneen coalition yu nekk di gisanteel ngir waajal li nga xamante ni moom moo di élection ak yu ni mel. Ñoom nag nee nañu jusqu'ici jot nañu évaluer li nga xamante ni moo di résultat yi amoon ci présidentielle bi, waaye amaguñu benn approche wala boog déggaguñu ak kenn ci ay parti wala mouvement, comme daal ci tënk ni ko ñenn ñi jàppee. Loolu daal la ñu daaneel li nga xamante ni moom moo di seen communiqué. Mais sur le plan politique, jàpp nga ni départ yooyu war a mun am impact bu mu am ci li nga xamante ni moo di Taxawu Sénégal seen ëllëg, waa am déet?
Waaw, xam nga moom parti bu mu mënti doon, que ça soit Taxawu Sénégal, parti au pouvoir wala Benno Bokk Yaakaar, xoolal, benn nit sax bu ci wàññi ko dana am impact. Asamaak nag boo nee 20 et quelques personnes, ñaata, 25 nga wax. 25 personnes ñu ne danañ taxawal li ñu war a taxawal. Man day waaw, nekk ci parti de ak jóge ci parti moo ànd ak politique, mënut a dañ.
Donte ne nag am na ñu wax ni 25 yooyu amuñu benn taxawaay bu dëgër bi peut-être ci parti.
Waaw, man moo tax ma wax la ne la man ñi ngay tudd nii, man miinuma leen te yàgg naa fréquenté Taxawu. Taxawu daal, wax dëgg Yàlla, soo ma waxoon ne ma ay ñoom Ali Koura, nga wax ma ne ma.
Miinoo Talla Ngor bis Ngom.
Waaw, ma ñëw rek nga wax ma ne ma.
Miinoo Jules Faye.
Déglu ma, Jules Faye.
Miinoo Manga Ndiaye.
Man yi nga may tudd, dama lay limal pour noppal la rek, bu ma limal 20 personnes yi. Xam nga dama ni la buñ ne woon Taxawu, buñ ne woon Taxawu.
Miinoo Khalifa Ababacar Mbaye.
Khalifa Mbaye.
Nañ médecin la de.
Khalifa Mbaye, je connais pas.
Mame Mariama Diakhé Cissé nag.
Non, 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 non.
Ñoom ñëpp quitté nañ de. Kumba Faye xamoo ko?
Kumba Faye, Kumba Faye, non.
Soo woon nag.
Ma ni déglu ma penn bu reetaan, dama bëgg leeralal la. Gis nga, suñ ne ma woon Saliou Sarr génn na Taxaw,
Oui.
ma xam ni ponkal génn na fa. Suñ ne ma woon Ali Koura génn na Taxaw, ma xam ni ponkal génn na fa. Birakan Ndiaye, ma xam ni ponkal génn na fa. Barthélémy Dias, ma xam ni ponkal génn na fa. Khalifa Sall de même, ma xam ni ponkal génn na fa. Suñu yaay ji madame Mbacke bi dëkk Grand Dakar, ma xam ni ponkal génn na fa.
Cheikh Gueye.
Cheikh Gueye, ma xam ni ponkal gi. Cheikh Gueye sax, est-ce que Taxawu la bokk? Parce que Cheikh Gueye mu nga bokkoon LDMPT, xanaa léegi kay dafa bokk ci coalition boo xamante ni bokk coalition tax. Mais li ma la mën a wax mooy soo ni ma woon Madiop Diop, le grand lion de Khalifa Sall, génn na ca, ma ni waaw. Mais attends, bon, ñi ah man duma leen ñàkk nangul seen militantisme. Du neex tamit ki nga xamante ni moo jiite Taxawu. Mais li ma la mën a wax daal ñii may gi, ñii ma lay wax Kan, ñoom?
Bu ñu bëggee dem dugg coalition Khalifa coalition Diomaye président nag. Waaw.
Ah, am na lu Ousmane waxoon de, pas de buruxlu la wax. Xawma nag, Ousmane daal taxaw na ndax kii ni ñu koy tuddee te sama nopp ak gémmiñam, mu ne du ñu nangu transhumant, transhumé. Moo xawma nag ñoom bu ñu jógee foofu dem fii, ndax transhumance la wala lan la, xaw ma nu ñu koy tuddee.
Bu ñu jógee foofu taxaw seen mouvement, après peut-être ñu inséré wu ci biir coalition
Waaw, loola moom c'est à l'avenir, c'est à l'avenir. Man daal su ma doon ñoom.
Lu tax yenn politiciens ñemewuñu opposition bi?
Waaw, xam nga su ma doon ñoom duñ ko ñeme opposé. Fi mu ne nii, fi mu ne nii ñu toll, non, kenn du ñeme opposé wu. Non, li nekk ci biir nga comprendre, ñaari taxawaay moo fi taxaw. Am na ñoo xamante ni dañoo wax sénégalais ba amatuñ lu ñu leen wax. Léegi am nañ seen ngoru ne li ñu waroon a yebbi yépp ci xam-xam yebbi nañ ko sénégalais yi. Sénégalais yi wuyuwuñ leen, ñu dem rangé wu toog, te seen âge mayetu leen ñuy rey seen bopp ci terrain bi, seen wàllu finance mayetu leen ñuy rey seen bopp ci terrain bi. Ñu am ngor gu mat sëkk dem toog di jàngaat situation yi naka lay demee. Mais am na beneen deuxième bi, xam nga mooy ban?
Mooy ban?
Ñi nga xamante ni dañoo luubal alalu réew mi ba egg alal gaaya au terme. Léegi nag ñooñu fu ñu jëm, ñu ngi xaar lan la ñuy pare pour jëmale ko ci ñoom. Kooku dana opposé kii ñu kar aéroport démb ne ko doo génn.
Lat Diop.
Waaw, fu muy opposé wu?
Moom nag jàpp na ne daal dañ koo bëgg sacrifier, dañ ko bëgg kàmbal, waaye daal nee na nee na daal loolu moom du ko seetaan.
Béy la bu dem Mais nangul nañ ko bëy bu dem seeraas la. Xam nga bëy Boo
Ndax nee na entre la guerre et le déshonneur, moom il préfère la guerre.
Penn dama la wax wolof, bëy bu ñu bu buusee ni niip dem bay dugg seeraas, mu xam ni fii aller sans retour la. Mais nu muy def? Moom moo yey taxaw ne man dañ ma wax ne ma indi sa passeport, ma joxe sama passeport, ñu ne bi may dugg ci Sénégal, moom loolu la wax, bi may dugg ci Sénégal nee nañ man jaaruma aéroport, fan laa jaar? Ma won leen cachet bi, ñu ne kon ki ko waroon a notifier moo ko teelu te kii mu ne prétexte la, mais xam naa fi ñu jëm. Comme que xam na fi ñu jëm nag, na fa egg ak ñoom, moo gën a gaaw, c'est tout. Bu fekkee ne xam na fu mu jëm rek, am na lu xew.
Fan lañ bëgg jëm ak moom?
Mais moom moo wax loolu, dama ne moom moo wax, dama dégg laat, maa ngi ko déggee ci rajo ndaw soosu nekkoon TFM, mu ne xam naa fi ñu jëm, mais maa ngi leen di xeex xaar, dinaa défendre suma bopp, dinaa xeex. Yow yaa xam lu tax nag ngay xeex pend, wax dëgg yàlla.
D'accord.
Opposant yi nag, ma dellu si ci opposition bi yoon bi ngay wax, ñaar ñoo fi am. Am na ñoo xamante ni nee nañ ay la yéwén sénégalais yi ñii lañ tànn, léegi nañ leen bàyyi d'ici un an, 2 ans, ñu xool ba xam nan la ñuy doxale. Ñooñu politique dafa màndi ci seen bopp.
Keneen ko ñu convoqué waat tamit di commissaire Keita, ginnaaw ab live bu mu defoon di ci wax ci diggante Ousmane
Kooku man su ma doon gaañ du ma ko convoqué sax, du ma leen jàngal seen liggéey, ñu baal ma, procureur du ma ko jàngal liggéeyam, mu baal ma. Mais xam nga jëmm ji boo ko xoolee, kii boo koy joxoñ mu AVC, boo koy joxoñ. Mais xool kii, non, waxuma lii, génnal image bi mu doon waxee ba sol cap bi, image bi mu doon waxee toj-toj, ku dem ba naan bourse américain, luy bourse américain? Ay xeex nañ ci biir palais ba. Pend, est-ce que xam nga luy xeex nañ ci biir palais bi? Saaga institution yi la, saaga garde yi nekk biir palais la, saaga gouverneur u palais la, saaga sécurité président la. Ousmane Sonko bu duggoon palais di xeex ak Diomaye, xam nga lu ko fay génne? Cercueil. Man Ousmane rek la, du ma leneen, mais cercueil ko fay génn. Dama lay wax nga déglu bu baax a baax waxi dof yi mu wax. Est-ce que tu yow osé nga yow romb buntu palais jàpp gris yi nii?
Déedéet.
Ku weddi laajal Guy Marius Sagna. Waaye léegi Ousmane dawal otom ba dem biir palais di xeex ak président de la République. Ousmane yaroowul noonu, meloon noonu itam. Même bu ko yàlla nattoon ba muy def loolu, du fa génne ak bakkan, parce que moins de bruit rek, weñ bu doon naa wala yow sax ñu wàcce ko. Da nga xamul ni Diomaye c'est le président de la République du Sénégal.
Nee na xibaar yi ci réseaux sociaux la ko jëlee.
Waaye kii di am na mag la quoi, ruus naa ko, mais boo ko xoolee nii, kii lii beau vieux, beau vieux ton, ñu ngi nii les am na ñu daan tuddee les vieillards, ñu ñooñu di théâtre yooyu. Kii ku koy jël di ko dugal ci kaso wala nga koy jël loo koy convoqué di ko may bës sax.
Ñan ngay
wala nga koy yóbbee loo xamante ni yàlla leen nattu.
Les quatre vieillards dans le vent.
Les quatre vieillards dans le ñu ngi nii, mooy cinquième ba, moom mooy cinquième ba. Mu waxal la loolu. Man nag bon, du ma jàngal procureur liggéeyam wala leneen, waaye kii moom man su doon man la wala wallaay du ma ko convoqué naan ko ay fii la xar yi jaar ak fii la nag yi jaar.
Mais commissaire Commissaire moom suñu père la, bokk également ak suñu invité phare.
Sénégalais yi yeewu nañ. Waaye yow ma ni seen père bii daal jàppale.
Nañ ko non mais Mag buur la tamit, nañ père.
Seen père bii. Déedéet.
Père daal Père daal mu ngi noonu rek.
mag du buur. Mag, xam nga buur ci lan la? Mag buur ci lan la? Nga koy toggal yu nooy, di ko jox muy lekk, bu laajee nga rukkal ko parce que xam naa ni deseetul bëñ.
Peut-être tamit qu'il a ses sources.
Rukkal ko, mais problème bi mooy.
Peut-être tamit qu'il a ses sources.
Waaye source la.
Peut-être ay sources am ñoo ko induire en erreur.
Source xeex ak président de la République, xeex ak président de la République. Ah, may.
D'accord.